Ay ñi ngi fi nga xamante ni moo di King Fahd Palace ci bés bi nga xamante ni yaakaar naa ni tailleur yi ñoo ko woote, waaye le grand chanteur di ko joué muy Pape Diouf, borom Génération Consciente. Ñu taxaw nag ak kenn koo xamante ne kenn la ci moom, muy suñu frère Boucher Ketchup. Boucher, nuyu naa la bu baax a baax a baax, ma bàyyi la ak mbokki internet.
Mais maa ngi lay fay, El Hadj, di la nuyu, di la siyaare, di nuyu waa Senbuzz, waa Univers Info ak waa Bawal TV, kii nu mu tuddati?
Bipro.
Bi Prod. Di leen siyaare bu baax a baax a baax, di leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay. Di kontaan ci yéen bu baax a baax.
Di kontaan ci ñun bu baax a baax a baax. Lu may dooree ak yow rek mooy bés bi nga xamante ni tey sa mag moo ko war a joué tey fii ci King Fahd Palace. Mu doon bés bu mag boo xamante ni tey yaakaar naa ne bés la yi mu daan def daal.
Waaw, tey bis la ci bis yi, ndax tey bis bi tey daf ko tëgg ak fierté. Parce que tey bis bi ñi ko organisé muy ADESMAT, di organisation des tailleurs, tailleurs yu mag yi nekk ci biir Sénégal gépp. Ah, ñu ñëw organiser ko. Bii mooy deuxième édition, parce que première édition bi le 15 2015 la woon. Bii mooy deuxième édition, ñu ñëw tëgg ko fii King Fahd. Te loolu nag fierté la, ñu jël ko jox ko Pape Diouf, mu war a ñëw tëggal leen seen bis boo xam ne dañ ko fonk trop trop trop, muy deuxième édition. Te loolu sant Yàlla la. Waaw.
Te loolu sant Yàlla la. Ci li may njëkk a taxaw ak yow nag, mu bokkoon actualité boo xamante ni yaakaar naa ni tey bi nga ko déggee, sénégalais yi wax ci lu bëree bëri bëri. Njàpp dem soirée Wally Ballago Seck, ñaan fa oto. Ci noonu Wally ne ko sama fils nga, yaag sa patron. Wax jooju, Boucher, mu jur polémique bu bëree bëri bëri, waaye gis nañ tamit Sidi génn mel ni wax jooju daf ko xaw a frustré, am na mu communiqué ne Wally du baayam, frère am la. Nag nga déggee wax?
Waaw, côté boobu moom sama yoon new ci. Waaw, man période bi may nekk ak artiste bi, période bi may joob ak moom, ci laay def samay bagage, ci laay wax samay wax, ma ci pare partage instant bi moom.
Non, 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 loolu du wax, Boucher nag. Ku ne mënoo nekk biir suba teel tamit ah.
Suba teel leneen la, suba teel man ak ñoom leneen la, mais côté boobu ko détail yooyu nekk.
D'accord nga kon Wally mooy peeru si.
Loolu sama yoon néew ci, lijjantiwu ma. Kuy peer ak kuy rakk ak kuy doom, sama yoon néew ci côté boobu. Sama yoon néew ci. Tey dama focus ci sama artiste muy Papa Diouf, ñoo ko bàyyi tey mooy joué.
Boucher, wala li ñuy wax dafa bëgg a doon nekk dëgg, da ngay waaj a transhumé ci Wally?
Man? Waaw, bu ko.
Non, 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 amul bu ko neexee, parce que maa ngi dégg temps yaa ngi encaissé si suuf de.
Waaw, jërëjëf, maa ngi encaissé bu baax a baax a baax.
Moo tax nangoo too wax ci Wally.
Waaw, amul benn problème, maa ngi encaissé, bu ma bëggee dem dem. En tout cas Papa Diouf ñoo ko bàyyi mooy tëgg tey, ci moom laa concentré wu, ci moom laa focus. Wax ji jeex na.
Ak Sidi, kañ nga déggante?
Yaa ngi dégganteeg Sidi.
Sidi sama fils la, Sidi sama produit la.
Ah, nee na bëggul fils de.
Sidi sama produit, maanaam sama produit.
Baa du Génnaat ne yow doo peeram.
Sidi sama produit la. Sidi man maa koy couvrir. Su ma waree ànd ak moom, moom laa àndal. Kenn du laal, kenn du jege, te ci kaw lay ne.
Tax ñu laa ko cette fois ci?
Ah, te waxoo.
Ànduma moom fu mu nekk nii, maa ngi ci Pape Diouf nii comme mooy joué.
Ànd bi daal day
Su ma ànd ak moom laa la wax. Su ma ànd ak moom di liggéey, kenn du laal, kenn du jege, kenn du toj, kenn du ko laal. Te chaque jour ci kaw lay ne.
Mais buñ ko waxee dara Buñ ko waxee
Ay waxu yooyu ay détails la, yooyu du ma ci dugg, yooyu sama yoon
buñ ko waxee Pape Diouf nga xataraayu.
Yooyu sama yoon new ci. Da ngaa mës a gis dégg ku wax kenn dara Pape Diouf ma génn? Da ngaa mës a dégg ma ku da ngaa mës a dégg ku wax dara Pape Diouf ma génn?
Waaw, mais Boucher, Pape Diouf moom kenn du ko wax dara wala nga laal ko ci réew mi.
Waaw, Pape Diouf kenn laalu ko, moom laa la wax, kenn laalu ko.
Waaye ku tudd kanamu Pape Diouf am na suuf tey.
Waaw, moom laa lay wax, kenn laalu ko. Man laalu ma kenn de. Déglu ma rek ma wax la benn affaire. Gallo, dañuy waxante dëgg. Gallo, Gallo, dama lay wax benn affaire tey, ma wax la ko tey nga dégg.
Muy lan?
Man dañu may tooñ. Xam nga dañu may tooñ, sama liggéey lañ may fekk tooñ ma chaque jour. Moo tax ça m'a fait ni froid ni chaud. Su doon maay tooñ, ñu naan ma yaay tooñ, banaa tooñ bu yàgg. Waaye man musuma tooñ, dañu may tooñ. Xam nga dañu may tooñ. Mais man Ketchup, man benn nit laa. Mais pourquoi man? Lan moo tax Viviane fu mu jëm ci àdduna yóbbu ma Gallo? Lan moo tax Aïda Samb fu mu jëm ci àdduna yóbbu ma? Lan moo tax Pape Diouf fu mu jëm ci àdduna yóbbu ma? Lan moo tax Youssou Ndour fu mu jëm ci àdduna yóbbu ma? Lan moo tax Kumba Gawlo fu mu jëm ci àdduna yóbbu ma? Te pourtant sama téléphone bii, ñoom am nañ ay téléphone, am nañ ay rakk yu leen ko téyel, am nañ ay jarbaat yu leen ko téyel, am nañ ay mbokk yu leen ko téyel. Waaye bu doon téye kese la, duñu man du ma jot ci ñoom. Waaye tey li may def moo leen neex, li may def moo loolu lañ sentir. Mooy man je valorise mon artiste chaque jour que je fais. Man su may liggéey ak sama artiste, damay liggéey ak moom sans doute. Te sama artiste, saa yu may liggéey ak moom, mooy gën artiste yëpp. Su ma nekk ak moom, mooy gën ñëpp, mooy gën a fës ñëpp, parce que je travaille sur ça. Te loolu Man ku may jëlee fii di ma yóbbu au extérieur ak fépp, da nga may fay cachet bu dëgër këñ, ma soog a dem. Jëlal ma hôtel bu luxe. Kon kooku dama ko war a valoriser. Yenn saa yi ma yóbbu Viviane, te damay ànd ak Aïda Samb, damay ànd ak Coumba Gawlo, mais bu ma ànd ak Viviane da ngay fonne damay gaaruwaale Aïda Samb wala Coumba Gawlo, parce que je valorise Viviane. Su ma àndee ak Aïda Samb nga yaakaar ni Viviane laay waxal, parce que je valorise Aïda Samb. Damay valoriser sama artiste sans doute, dama leen di yëkkati ca kaw. Waa léegi lan moo tax ci wàllum góor ñi su ma àndee kenn laal benn rek ñëpp salaire pour lan?
Mais laal bi pas provocation.
Provocation.
Provocation amut. Artiste laa àndal, Sidi, mu jógee Sénégal dem Paris. Paris la dem. Léegi nit ñi xamuñu lu ñu fay def, nit ñi xamaguñ ko. Mais man pour ma wan nit ñi ne Sidi Diop dafa ñëw fii ndax Sidiki Diabaté moo ko invité, foog ma ne ko Sidi dañu laa invité yow, na nit ñi xam ni dañu laa invité. Loolu laa ko wax. Ñu tëb ñeneen ku ne jaar fee jaar fee, pour lan loolu?
Waaw, Mali bi nag, Mali bi.
Waaw, Mali.
Waaw.
Parce que tamit
parce que dëgg la, mais man maa fa nekkoon, mais barke Serigne Bamba maa fa woon.
Lan nga doon dégg? Waali wala Mali?
Xam nga tey téléphone bi bu ko waa ji téye nii, waa ji day téye téléphone bi nii. Xam nga tey Bercy ku fa demul mënoo koo xam, day am écho. Léegi dañ naan affaire yi, gars yi bu ñu naan maa waa ji naa, yaa ngi dégg, yaa ngi oui, barke Serigne Touba, xoolal léegi xam nga lii ñëpp ci ànd, lii bi ñëpp ci ànd. Gars yi dañ naan Mali, Mali, waa ji naan ba xoolal maa ngi man maa ngi taxaw. Mais léegi man ku ma tegal kaamil ma raxasu. Man
Kon yow ñeme ngaa teg sa loxo si kaamil ne Mali lañ doon wax.
Ku ma tegal kaamil ma jàpp ba set dur sama loxo bi. Mais loolu, mais léegi nag xam nga boo jegee téléphone bi nii ne ah gars yi loolu la ñuy dégg. Léegi wa lii bi nag ñëpp ci ànd. Léegi nag ñi nga xam ñoo nekk ci télé yeeg yooyu, te lu leer laa lay wax. Gis nga bañ naan loolu ba ñuy wax.
Mais xam nga lan moo ma jaaxal Ketchup? Sidi tamit di lay jeexee. Lan moo tax bi Sidi di way dégguñu
Sidi?
Dégguñu rythme Sidi bi ko mu mel ni Mali la ñuy wax wala beneen pays.
Boobu coupé nañu kii micro yi. Boobu Bercy temps bi jeex na. Yaa ngi dégg?
Ay ree wallaay Zizo.
Dimbali mag la booy. Buur boobu bu ma wax waxu làmb, ma wax waxu làmb. Non, bu ma wax waxu làmb, bu ma wax waxu làmb, dimbali ma. Non, bu ma wax waxu làmb, wuy ma, wuy ma, bu ma wax waxu làmb. Waaw, bu ma wax waxu làmb. Pare naa instant bii nii, sama période làmb tëj na. Maa ngi ci showbiz. Non, génn ci làmb, pare naa ci làmb. Instant yii nii non, làmb def naa ci li ma ciy def ba saison bi tëj. Léegi sama saison tëj na ci làmb, maa ngi décembre showbiz. Wax ma ci showbiz.
Ginnaaw bi nga dawee la sa saison tëj wala?
Lan di ko moo daw?
Ah, sa combat gul daw li nga fi daw.
Daw ma de.
Loo def?
Daw ma de. Daw ma de. Man Baye Ndiaye na ma plainte. Daw ma de. Déedéet. Daw ma de.
Dégg na gars yi ndigal kii, comment dire, ndigal bu Géejawaay dégg nañ ko, ñun dañ leen wax quatre défaites mooy am Géejawaay. Buuse teel a nand système bi daw.
Waaw, loolu alhamdulilah ba ma amee ay xarit yu mel ni sëñ Mbacke Diop ak ñooñu nga xam dañ may wax li ñu may wax.
Kon dañ la waxoon da ngay daanu nga daw.
Sama néew ci loolu, man kenn mënu ma daan. Lamb ji moom maa la koy waatal. Billaahi wallaahi tallaahi, ku ciy xaar sama defet di nga faatu Yàllaahu. Barke Serigne Touba Xaadimu Rasuul laa wax.
Fan nga ko teg?
Fu wóor, lamb ji amul ku ma ciy daan. Man ma laal suuf, kenn du ma ko def.
Boo mënul daan da ngay mat si nil.
Mu jeex.
Waaye aussi dafa am beneen actualité boo xam tamit foog ñu waxtaan ci, foog ñu waxtaan ci aussi, parce que da ngeen bokk géew muy sa nawle, ñu dégg ay kàddu yoo xamante ni da nga ko teg ci kaw muy Gris Bordeaux.
Mooy ban? Bu ma yóbbu ay actualité.
Audio ak kàddu yi nga xamante ne dégg nañ ko, ñu accusé ko de vol fële ca France, ne dafa doon sàcc ay parfum ak ay bagages. Loolu tax ci internet bi ci turu Gris Bordeaux.
Waaw, man nag xam nga du ma wax ci lu ñaaw. Man nag moom xam ngeen ma samay bagage, man amour bégee nii tooñ farce def ay affaire, mais ay lu ma wax ci lu ñaaw.
Waaye ni nga xamee Gris Bordeaux.
Gris buñ ko non, Gris li ma ko xamal mooy mbaax, jub, gore, gëm boppam, nangoo liggéey. Yaa ngi dégg? Mais nag àdduna moo demee noonu. Yàlla yenn saa yi day am ay cat yuy ñëw. Cat man yenn yi bu ñëwee dama koy jàppee cat, parce que nit mënul di dund ba à vie te du ànd ak cat. Xam nga moo tax bu ànd ak cat rek, waaw, dañ koy nangu. Mais ñu ngi koy ñaanal lii nii coow li Yàlla na fay ak jàmm, barke Cheikhul Khadim, waaw.
Kontaan naa bu baax, Boucher.
Maa la gën a Médoune kenn du moom. Waaw, kenn du moom, kenn du moom, kenn du moom. Noonu la demee. Waaye na ngeen xam ni daal, na ngeen xam ni daal foofee maa fa teewoon te gars yi loolu lañ doon wax, waaw.
Waali Waali.
Waaw, te tey nag naa leen wax benn affaire. Tey gis ngeen, Yàlla atte na, Yàlla atte na, gis ngeen.
Maanaam loo bëgg
Atte bi lan la?
Pape Diouf mooy Zéfi. Youssou Ndour fe.
Pape Diouf a ngi fees del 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 ba kenn mënu dugg. Youssou Ndour a nga fees del del ba kenn mënu dugg. Te ñi gën a mag ci réew mi ñoo tëgg Pape Diouf ak kii. Non, kii Yàlla na ma Yàlla musal ci moom. Ñi gën a mag ci réew mi ñoo tëgg Pape Diouf ak kii. Léegi damay laaj, coow ban njëriñ la am? Teesanteeg coow, booy coow doo fayeeku de. Booy coow ci boîte yu ndaw yi ngay tëgg wala ngay jël sa propre moyen di tëgg ay concert.
Mais suba day def.
Kan ngay wax? Man waxuma ak kenn. Gis nga lii mooy problème bi. Man xam man nag maa mën a sosal len boo waxee ma wax. Ah, yaa ngi dégg? Xam nga yooyu jeex na, ñaara ci des. Kan la? Kan ak kan? Non non, waay bàyyi ma waay yow lébu, xaaral ma ñëw, xaaral, xaaral ma pare fii.
Concentré wu fii.
Xaaral ma pare fii. Kan la? Kan ngay wax yow? Kan la? Kan?
Boucher, Boucher, respecté, taxawal fii la nga concentré.
Ñett yi noonu, ñett la lii noonu dama ko daa am ku ñëw.
Andi rek, andi loolu, andi yow. Après bu ñëwee dugg, man maa koy gérer. Yow ñëppal sa data yaay waay.
Pape Diouf moo ma jox bat yi ne ma téel pour say nit, mu dem jël ko nii. Léegi fan laa newoon yéen?
Yaa ngi woon ci artistes yu mag yi nga xamante ne duñu wax, duñu tesante, ñoom ñooy.
Waaw, ma ne.
Waaw.
Non, bàyyi leen ñu dagg, dugal lépp, dugal leen leen neex. Ah, xanaa saaga yi kii, man du ma saaga, saaga yi lébu yi. Nga ni ma ne Pape Diouf ay tëgg fii, Youssou ay tëgg fee.
Waaw.
Xaalis bari la leen fay.
Waaw.
King Fat lañ ne kee feesal na, kii feesal na.
Waaw.
Ma ne réew mi boo fi nee di wax, di teesante ko wax wax ju ñaaw ak def di doo liggéey. Boîte yi ndaw yi ngay tëgg ak concert yi nga xam ni yaa koy finance sa bopp di ko tëgg.
Kan ma tëgg baat?
Xaw bàyyi leen di jël samay wax di ko yóbbu ci ay kii.
Man ma laa laaj kay.
Waxuma, xaw ma, man war naa samay wax, man ni damay sànni.
Mais ba njëkk da nga daan jaar ci digg bi, mais léegi daa mel da ngaa ragal, léegi da ngaa ragal.
Man musuma wax ak sëñ Mbacke, damaa musa wax ak kenn.
Non non non, Boucher, léegi da ngaa
Man musuma wax ak kenn, ñoo jël wax ji rek, samay wax leen neex. Gars yi sama wax leen neex de. Waa kër Sidi yi ak waa kër Tarba Mbaye yeeg waa kër El Hadj Keita yi, sama wax leen neex. Lu ma wax ñu jël ko jëmale ko seen bopp. Waaw.
Mais dafa am lu Sénégalais yëpp bëgg.
Waaw.
Mooy kan la Boucher di dem soirée Wally Seck couvrir ko wala?
Wuy ma, am na benn affaire.
Bon, tontu ci li ma la wax.
Am na benn affaire boo xam maa ko war a wax ci décembre bi, mooy les top et les flop. Yëg ngeen ko, dégg ngeen ko.
Waaw, dégg naa ngay wax ci loolu.
Top et flop. Xam nga dëkk bu ne dafay am influenceur bi gën a mag ci àdduna. Influenceur bi fi mus a def lu ñaaw, musoo fee wax lu ñaaw, musoo Yàlla musula fee def, maanaam Yàllaay tege natt, Yàlla de suturaan na la ba natt musula fee dal. Influenceur boobu rek a war a wax, te man mii maa war a wax. Man ñi ñu may tëkkaleel ñëpp, man maa ci war a wax, ndax kenn canalisé wu ma fenn, kenn xamalu ma lu ñaaw, kenn mënu maa génne lu ñaaw. Sama ñëw ci ah man daal, en tout cas man Yàllaa ma defal loolu te sant naa ci. Léegi man maa war a wax ren.
Léegi bëri nga bëgg nga ay wax yu sew de.
Ren man maa war a wax. Man maa war a wax.
Looy wax yow booy wax?
Ren li fi tardeel réew mi ak li fi tardeel ndaw yi ak li tardeel showbiz beeg li tardeel politique beeg li top et flop, ministre yi fi baax ak yi fi bon dinañ ko descendre, waykat yi fi baax ak yi fi bon dinañ ko descendre, ñi fi dige woon defuñu ak ñi fi dige def lépp dinañ ko wax incha Allah le 17 décembre.
Le 17 bi.
Waaw.
Conférence de presse.
Ndax réew mi léegi dañoo toll ci waruñu fi nekk di bruit, di bruit, lëjël nit ñi, lëjël nit ñi, lëjël nit ñi, lëjël nit ñi, te li ñuy wax yëpp kesew kesew naaw. Day am période yoo xam ne nit ñi dañuy sonn ci benn affaire te après duñ ko gis wala duñ ko tëg bët. Loolu dafay dañ. Waaw.